Bismillahi irrahmani irrahim. Wa salla wa sallama wa baraka ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Yóbbalub tay bi, sëñ baa ngi wax xikma bu am solo ne fal umuuru ala thalathati aqsaamin wala rabia. Mbir yi ñetti xaaj rekk la, amul ñeenteel. Ne lay juddoo ci jëfe ndigali sunu borom yi, ma ngay xaar ka koy def ci buntu aljanna. Lay juddoo ca seet nag ya yàllay tere di ko def, ma ngay xaar ka koy def ca buntu sawara. Loolu mooy ku sax ci ndigal Yàlla yi daldi tàbbi aljanna, ku sax nag ci tere yi bu tuubul daldi tàbbi sawara. Daane àdduna nag la cay génne day fes yëkkatiku, ñëpp di ko seen, waaye day mujj mel ne pënd bu tisaaroo, day jekki-jekki rek naax saay, mel ne lu musta am. Àdduna moom noonu la mel. Daane hakada al amr, mbir yi nag noonu rek la, noonu la tënkoo. Àdduna nag noonu sëñ bi waxee ne daa gàtt lool, daa bëgg wax ne daa gàtt, ndax mbir moo gis lu mu rëy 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 ci jeex rek la jëm, du sax. Loolu waral ak ñàkk solom. Noonu mu ñàkki solo nag, noonu la gaawee yàq àllaaxira ab jullit. Te la ci gën a yéeme mooy day yàq sa àllaaxira ba noppi du tax mu jakk, ndax xeeti coono yi ak xeeti nax-nax yu bari yi ci mbir yi. Àdduna day yàq àllaaxira ab jullit ba noppi du tax àdduna ja jakk.